Salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yéen mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci site bii di Rafah TV, rawatina ci émission bi ñu tuddee Xam Say Farata, ñu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Niñ ko baaxoo def ak yéen ci tontu laaj yi nga xam ne moom la fi mbokk yi yónnee ngir bëgg leen ko, ñu fas yéene ko leeral ci kàttanu Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Niñ ko baaxoo defee rek, ñu ngi ci ànd ak Sëriñ Mourtada Fall. Xam naa day jox kàddu gi Sëriñ Mourtada, su ko defee moom mu nuyoo daal di joxe laaj, incha Allah ñu tontu ko. Kon Sëriñ Mourtada, bismillah.
Kon imaam, xam naa laaj bi njëkk ci laaj rek mooy mbokk mi day wax ne dafa jënd maanaam ab téléphone. Bi mu ko jëndee ba noppi, am benn sikk soo xam ne da ko wàccaale ci moom. Ah, laataa mu di ko delloo ca borom ma di ko ma ko jaayoon, am sikk soo xam ne si dalaat na ko ci moom, nga xam ne moom mi nga xamante si moom lañ jaay téléphone bi, am na lu mu ci yàqaat. Ndax nan lay def ak téléphone boobu? Da koy yóbbuwaat borom jël ko, wala boog day ñàkk?
Jërëjëf Sëriñ Mourtada ci sa laaj bi am solo boobu ci diggante jaaykat ak jëndkat. Képp koo xam ne dangaa jënd marchandise fekk ci ayib, muy sikk soo xam ne moo ci nekk, bu dee ci borom xam-xam yi am na ay att yu bari yoo xam ne am nañ ko ci. Rawatina ni nga ko waxee mooy moom dafa jënd ba noppi fekk am na sikk, waaye nag mu daal cay defaat seneen sikk ci yees. Bu fekkente ne moom mi nga xam ne bi muy jënd marchandise mi, maanaam téléphone bi, xamutoon ne dafa am sikk, ginnaaw ba la ko door a xam. Loolu nag dina njëkk wax ne ki nga xam ne mooy jaay marchandise am, bala moo jaay, bu fekkee ayib da cay nekk na ko wax, ndax bu ci sikk amee te waxu ko, loolu dañ ko tuddee njaayum tadlis, njaay ma dañ ko war a firi ci sensé. Waaye fekkente ne waxu ko nag, waa jënd ko, wala boog moom mi jaay xamu ko woon, waa jënd ko ba noppi dem ba mu yàgg mu xam ne kat ndakate kat kii bi amoon na ayib, mu téye ko delloo ko moom, waaye nag moom mu defaat ci beneen sikk. Kon subaa kon léegi ñaari am, benn da koy téye, wala boog su koy delloo, bu demee ca borom, sikk si nga xam ne moom la ki def na ko xayma, sikk si nga xam ne moom moo ko ci def, nga xam ne moom maanaam àndu ci woon téléphone bi, moom na ko ci xayma. Kon benn daal day téye, wala boog buy delloo tamit na xayma waale li nga xam ne moom la yàqoon. Wallahu alam.
Ñaareelu laaj bi mooy mbokk mi dafa wax ne julli, dañoo wax ne booy julli da ngay taxaw nojju, waaye nee na koo xam ne dafa julli daal di wéeru, ndax kooku am na julli wala déet?
Jërëjëf Sëriñ Mourtada. Julli nag ni ñu ko xamee, suñu Boroom subhaanahu wa taala da ko sant ñëpp ngi def ko, waaye nag bi ñu ko santee nag dafa wax ne fa taqullaha mastataatum. Moo tax boroom xam-xam yi bu dee ci julli dañ koo séddale ci juróom-ñaari melokaan, ni ko sëriñ bi ja leeralee ci téere mi, wax ne am na ñeent yoo xam ne dafa nekk waajib ci nit ki bu julli mu toftalee ko, am te ñett yoo xam ne maanaam sopp nañ ci moom mu daat koy def. Ñeent yi nga xam ne mooy yi nga xam ne dafa nekk waajib nga xam ne dafa war nga def ko, mooy taxaw bañ a wéeru, taxaw julli bañ a wéeru. Soo ko mënut nga taxaw daal di wéeru, te da ngay wéeru bu mu nekk loo xam ne bu daanoo nga daanoo. Kon bu daanoo nga daanoo, bu baa julli ga day daal di yàqu. Bu fekkee tamit dafa daanu, bu daanoo doo daanu, loolu dañ ko sib nga wéeru ca. Kon bi njëkk mooy nga taxaw bañ a wéeru comme ni ñu ko xamee. Soo ko mënut nga taxaw daal di wéeru. Soo ko mënut nga toog bañ a wéeru, muy ngapparu. Soo ko mënut nga daa toog daal di wéeru. Kon ñeent yi mooy yi nga xam ne la borom xam yi wax ne kon mooy yi nga xam ne dafa nekk lu war. Ñeent yi ne dañuy wax ne bu fekkee ci misaal tey Mën ngaa taxaw julli bañ a wéeru te amoo benn ngànt, nga daal di julli daal di wéeru, am nañu kon julli googu day daal di yàqu. Rawatina bu fekkente ne jëmmi wéeru gi da nga ko def ci rukk, ci maanaam ci lu mel ni jàng faatiha yu mel noonu. Boo demee ci masu Malik, ñu baree bari ci ñoom daanaka ci masal boobu am nañ ci ay détails yu baree bari, waaye daal ci gàttal moom mooy loolu, mooy bu may fekkente ne daal mën ngaa taxaw bañ a wéeru, nga taxaw wéeru, wax nañ ne sa julli yàqu na. Wala nga taxaw, mën ngaa taxaw julli wéeru, yow nga toog daal di julli, yooyu bu dee julli farata la tamit sa julli maanaam yàqu na, wala boo day daal di yàqu, ndax maanaam loolu daa nekk waajib. Bu dee ñett yi des nag mooy nga féete ndey, jëfandikoo ndeyjoor wala càmmoñ wala nga jaaxaan, ñett yooyu moom rek boo ci def baax na, wallaahu a'lam.
Jërëjëf, macha Allah, tontu loolu am na solo lool. Xam naa ñetteelu laaj bi mooy mbokk mi day laaj ne ndax baay sañ naa wax ay doomam ne leen bu ma faatoo bu ma kenn doon, ndax loolu lislaam may na ko ko?
Jërëjëf Sëriñ Murtada, laaj bi nga laaj ci ne ndax doom wala baay boog sañ naa wax ne bu ma sama doom donn. Bu dee ci jëmmi baay ak doom dañoo xam xàq joo xam ne suñ borom moo ko teg ci ñoom. Suñ borom wax na ci alxuraan ne ñi nga xam ne dañoo faatu bàyyi fi seeni doom yu góor ak yu jigéen am nañ xàq ca miraas ma. Moo tax kon ci anam googu waajur sañu ta wax ne sama doom su fi jógee bu ma donn, bu ma donn. Loolu moom maanaam nekkul loo xam ne nii nit ki war na koo mën a def. Ndax dégg ci xadis boo xam ne nii yonent bi alayhi salaam am na benn saxaaba boo xam ne saxaaba siiw dafa dikkoon ci moom ne ko daal sama alal ji nga xam moom laa yor dama ko bëgg a def ci maanaam yoonu lislaam. Yonent bi alayhi salaam dénk ko daal ne ko li nga wax de baax na lool, waaye nag nga bàyyee fi alal ji say doom am nekk ñu woomal moo gën nga bàyyi leen fi ñu nekk ñoo xam ne dañoo ñàkk. Moo tax kon waajur sañuta jël alalam jépp daal di koy def, doon sax da koy def ci yoonu Yàlla ngir bàyyi maanaam ak njabootam. Ndax su boobaa kon léegi day xañ ay njabootam loo xam ne dafa war ci ñoom. Suñu borom mooy ki nga xam ne moo dogal liñ tuddee miraas muy noonu, waaye tamit daal di koy séddale boppam. Moo tax kon daal borom maanaam waajur sañuta wax ne su ma fi jógee sama doom yi maanaam buñ ma doon, doon sax day def waqf, doon def maanaam waqf tamit teewut ne na fi bàyyi alal joo xam ne su fi jógee ay doomam war nañ ko doon, wallahu alam.
Jërëjëf imaam ci tontu loolu mu am solo lool. Xam naa ñeenteelu laaj bi mbokk mi day laaj ne ndax lislaam yoonal na maye nit ki dara bam neex la nga nanguwaat ko?
Jërëjëf sëriñ Murtada ci sa laaj boobu tamit bokk na ci laaj boo xam ne bu xaw a kii daal la, xaw naa jafe lool sax, ndax xëy na ay jamono mosuñ ko fee tontu, waaye ndax faaw ñu yokkaat ci ay leeral. Bu dee ci maye nangu ci lislaam am na fu mu dagane, am na tamit foo xam ne dafa xaram. Dañuy wax ne bu fekkee ci ay jegeñaale la, ñoom soo leen mayee dara loola sañu koo nangu. Waaye nag bu fekkente ne yow mi maye dangaa may nit dara, misaal tey nga ne ko may naa la téléphone, maanaam maa ngi la koy yónnee, waaye yow téléphone bi nga koy may àggagut ci moom, loola soo ko nanguwaat tamit loolu wàññiwul dara. Bu fekkee sa jegeñaale la, loolu moom borom xam yu bare bari dëppoo nañ ci maanaam melokaanu nangu mel noonu. Doon sax am na xadis boo xam ne yonent bi dafa wax ne koo xam ne dafa dellu ci may daa mel ni maanaam xaj boo xam ne dafa wàcc, maanaam xaj boo xam ne dafa lekk daal koy wàcc, yu mel noonu. Loolu xadis boobu ñu bari dañ ne xadis boobu wérut. Moo tax daanaka daal bu dee ci may moom am na foo xam ne mën na faa dagan, waaye tamit am na foo xam ne tamit maanaam dañ ko fay tere. Kon daal dafa nekk laaj boo xam ne laaj bu xóot la, xëy na temps bi moo ñu ko doon may, waaye kon mën nañ ci indi ay misaal yu baree baree bare. Waaye daal li ci tënk mooy ne bu fekkee daal ci koo xam ne nii sa mbokk la wala sa jegeñaale moom, wax nañ ne soo ko mayee alal, alal jooju moom maanaam nga bañ koo nanguwaat ci moom moo gën. Waaye misaal fekk ab jàmbur nga may dara ba noppi nga gis ko la yow la nga ko may maanaam defu ca loo xam ne ni nekkul yoon, boobaa léegi sañ koo nangu, wala alam.
Jërëjëf imam ci tontu lu am solo lool. Xam naa laaj bi ñu mujj rek mooy mbokk mi day laaj ne yan nattuwaay la lislaam la nattu imam ba tax mu mën a jiite mbooloo?
Jërëjëf sëriñ Murtada, laaj nga laaj boo xam ne nii tamit bu nit ñi di war a bàyyi xel la.
Muy lislaam, ana yan critère la teg yoo xam ne mooy tax nit ki mën na nekk maanaam imaam. Imaam nag day ñaari xaaj, liñ tuddee imaamul akbar wala boog imaamul asxar wala boog imaamatul kubra wala boog imaamatu suxra. Bu ne imaam bu mag dëgg-dëgg ni ko xam ne lislaam mooy koo xam ne day yor maanaam kàddu jullit ñëpp, nga xam ne mooy seen njiit, ñu ko tuddee amir mu'miniina. Bu dee imaamul asxar wala imaamatul kubra suxra mooy nag comme suñ classe gi nga xam ne ñooy nekk ci jumaa ak jàkka yi di fa jiite. Ñooñu nag pour ñu tànn leen ci imaam ñu jiite ci barab jumaa wala jàkka, bu dee ci masab Maalik moom tënk nañu tolloo 10 critère ak benn yoo xam ne comme daje ci yow rek kooku mën na nekk imaam. Bi ci njëkk mooy ne nekk ab jullit, ab jullit na ko nekk, ndax bu dee ci sart imaam yooyu bokk na ci. Sart nag bu ñu waxee ci maanaam ñu ngi jàngale usul, la ñuy wax ne mooy loo xam ne maanaam su amee mbir mi, maanaam su amee rek mbir mi daal di am, waaye su ñàkkee mbir mi du am. Kon bi ci njëkk mooy ne nekk ab jullit, kon ab yéefar kon mënut a nekk maanaam ab imaam. Waaye ne nekk góor, kon jigéen tamit mënut a nekk imaam, donte sax day jiite ay moroomi jigéenam. Ndax yonent bi wax na ci benn xadis daan ne ki gën ci yéen góor ñi mooy ki njëkk ci yéen, ki yées ci yéen mooy ki mujj ci yéen. Dégg nga, xayru dane xayrukum awalukum wa sharrukum axiruhum. Mooy li mu bëgg daal mooy ne góor moo war a jiite. Kon daal bu dee ci sart yi bokk ci ne nekk góor, waaye tamit kon jigéen du nekk imaam. Waaye nekk mu kàllaf, na nekk mu kàllaf. Kon koo xam ne dafa nekk gone nga xam ne mësooragut, kooku bu dee ci julli farata la mu julli juróom suñ ca jiite mu ci nekk imaam. Waaye fekkee mel ni julli naafila la, mel ni salaatu tarawih mu naafila weeru koor, mën na koo jiite. Waaye tamit na nekk am xel, na nekk ko am xel. Kon koo xam ne dama am dafa nekk ko wéradi, amutum xel, ab dof, kon kooku maanaam mënta jiite. Waaye na nekk koo xam ne day mën a andi maanaam ponk julli yi, mooy day mën a rokon, day mën a sujjóot. Moo tax dañuy wax ne imaam boo xam ne dafa nekk imaam boo xam ne dafa nekk muqaat, moo xam ne dafa lafañ daal lu mel noonu, kooku mënta julli ñoo xam ne mënta jiite ñoo xam ne mën nañoo taxaw, bu fekkente ne ñooñu ca ginnaaw mën nañoo jiite comme ni mën a jiite. Loolu tamit maanaam bokk na ci. Waaye tamit na xam li nga xam ne mooy aju ci wàllu julli, na xam farata yi, sunna yi ak ngëneel yi, xam tamit li yàq julli ak tamit li koy defar. Kon imaam yëpp kon war nañ koo xam ba xam julli gi maanaam bu jamojee nan lay def, fan la ñuy sujjóote xabla salaam, fan la ñuy sujjóote ba'da salaam, ate moom fekkee dafa am toj moom tamit naka lay defee ci julli, génn julli gi ba wutal kenn tamit mu daal cay jiite. Waaye tamit na mën a jàng, faw mën a jàng fatiha ak tamit saar wala aaye, na nekk xam daal day tamit day mën a jàng maanaam fatiha. Waaye tamit na jàng njàng moo xam ne du nekk njàng moo xam ne njàngum yàq la, li ñu tuddee laxn du ko def. Kon na njàng maanaam njàng mu leer, waaye teg ko ci nag ci alxuraan, ci mushaf bi nga xam ne ci lañ tënk muy mushafu Usmaan. Loolu tamit bokk na ci yi nga xam ne dañ koy sart ci moom. Waaye bu mu nekk moom jëmmi imaam bi, nekk imaam pare nekk ma'muum, mooy di jiite ay nit ba noppi di rëy ñeneen nit. Doon sax loolu am na ñeneen masab yoo xam dañ koy layale ci ne di ko layale ci Seydina Abubakar ak Yonent bi alayhi salaam bi mu tawatee, Seydina Abubakar mu di jiite ba mu yàgg Yonent bi xaw a ximmili ko jóg, daa taxaw ci kanam di jiite, mu topp ci ginnaaw, ñoo topp ci ginnaaw. Doon sax boo demee ci maanaam ci téere xadis yi, daanaka borom xam yi ñu bëree bari ñu ngi koy layal, waaye bu dee ci mazhabu Maalik moom loolu moom dañ koy dàq. Bokk na ci moom tamit imaam bi bu mu nekk koo xam ne day jiite ba noppi maanaam daal di tojle, mooy mi ngi jiite ba noppi ànd ak njàpp. Loolu tamit maanaam moo tax imaam dañuy wax ne fekkente dafa dem ci biir julli gi, ngànt gaar ko, bu fekkee dafa tojle, na jël ay baaraamam def nii, génn ndànk daal di rocce ko dem. Su ko defee ñu jàpp ne dafa bori. Waaye nag imaam du jiite pare daal di tojle, daal di maanaam sax ca maanaam biir julli ga. Moo tax kon imaam yi war nañoo bàyyi xel ci yu mel noonu. Ba tey bokk na ci ne nekk gor, na nekk gor, gor gu set wecc, koo xam ne maanaam tey imaam boo xam ne kër gum dugg su fa ñaanee soxna ñu may ko, wala boog su fa mayee soxna doomam ñu jël ko. Moo tax damay wax ne imaam moom, bala ñu ko fal nit nañ xool baax a baax mooy kan, xam fan la bokk, ba nga xam ne ëllëg tey maanaam kenn du ko mën a jam ci dara.
Kon yooyu kon ci gàttal daal bokk na ci sart yi nga xam ne wala nattukaay yi nga xamante ne moom la ñuy teg ci masu Maalik ne bala ngaa nekk imaam bu jiite ci moo xam jullit jumaa la wala nga nekk maam nga jiite waxtu juróom, sart yooyu war naa daje ci yow. Wallahu alamu.
Macha Allah, imaam, tontu yi am na solo lool. Xam naa loolu mooy li nga xamante ne si moom lañ fi jotoon ci ay laaj. Xam naa dañ lay jox kàddu gi nga tàggatoo ak mbokk yi ba beneen yoon, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Murtada, ñu ngi lay delloowaat siyaar baax a baax, waaye tamit di delloo siyaar tamit ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu ci suñu émission bi. Di ñaan suñu borom lépp loo xam ne rek jub na ci, ñoo xam ne ndimbal suñu borom la, waaye lépp lu ci dëng rek ngeen xam ne maanaam suñu maanaam ñàkk xam la. Ndax wax dëgg Yàlla li ñu bëgg mooy rek fexe nit ñi xam seen diine, ndax la suñu borom waxee ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna, laaj leen borom xam-xam yi. Ñun donte sax ñun sax xëy na nekkuñu borom xam-xam, waaye nag ñun dañuy jël li nga xam ne ñoom la ahlu zikri di wax, ñu ñëw jëleen ko jottaliwaat. Kon daal ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex. Ñuy ndokkal tamit ki nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, muy Sëriñ Talla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil arabi wal ajam.